Wax nii te maanaam xam nga ti nga tey jii nii. Nit ki mënoo duna moom lu nice, ñu tegal la fi benn 2 millions, léegi seen diggante bëgg yàqu ndax xaalis. Tey suba mun naa naroon dee sax, mu naroon ma jàppal ay cin wala ay nar ma luwe ay cin sax, du ma ko luyel. Wax laa lay wax, lambo laa fi nekkal, avance bu ñëw du ma ko delloo, mais sama diggante dama toog di tëkku ci wala di tëkku keneen.
Léegi Dame Junior fi des. Bu génnee ci combat bi, yaa koy jël wala Vieux?
Ka mooy Dame Junior? Ah, Dame Junior, oui, waaw, moom mooy loolu Temps yi moo fi nekk.
Ñami naka ñami.
Non, ay Dame Junior yi moom, xam nga, yal na ne Yàlla defar jàmm, ñu nekk seen yoon quoi. Est-ce que comprendre? Man lamb, man pare naa sa pour bëre ak Balla Gaye. Billaay wallaay talaay, pare naa sa pour bëre ak Balla Gaye. Mais daal leen laa la mën a wax tamit. Du ma areeral mbër. Oh nun daj ja.
Am na solo.
Waaw.
Sëñ Ousseynou.
Billaay.
Sëñ Ousseynou, du xew, da ngaa sonn wala da ngaa xiif wala?
Non, yaa ngi ci débat.
Wala kilim bi moo la jàpp?
Non, yaa ngi ci débat, kilim.
Ci combat bi lañ nekkoon, Mohamed, bu ñu mënee andi combat bi. Sànq am na loo ci wax tey sa diggante ak Lac de Guiers 2. Lu tax nga ne tey ren nga pare ci làmb?
Waaw, mais dafa am liggéey yu ma yu gën a man gën a may xaalis làmb te ma man ko, muy dàq jënd ak rab. Moo tax ma bëgg a bàyyi làmb. Yaakaar naa combat Boy Niang bi bu jeexee moo bii nii ci laay bàyyee.
Xanaa Boy Niang ngay andi bokk sànq.
Non, dama la déggoo li ma si laay bàyyee.
Diggante Boy Niang ak Reug Reug daal, ah, di nga si andi kenn.
Waaw, naa si andi kenn. Te ki may indi mooy daan.
Ah. Ousseynou, foo teg loolu, Ousseynou?
Nga ne?
Foo teg loolu? Xam nga man moom dama la may dara. Foo teg loolu?
Man yàgg naa la woon baar laa bëgg a dem.
Waaw.
Parce que gëm naa ne du ma fa dem.
Mais combat bi am na sëriñ yu bëri yu génn di wax ne Lac de Guiers day daanu, di junj di wax, sëriñ yu bëri di junj di wax naan ba Lac day daanu.
Waaye man
ci ay live ci ko takk ay interview yëpp fu ne.
Kii soloon tey ngaa dem sax moom gën a def ay ree quoi. Moom vidéo nam ñoo ko yónnee na mu déggal li mu wax. Ma ne ko kii day dem vaar de. Kii du ndaanaan de, ñaari làmb yu mu wax nii.
Ah.
Day dem vaar de. Si laa oo nag ki ko dugal. Na nga kii làmb ji mu la fa la nekk, nekkul foofu de. Mu ne waa baax na, nangul naa sa ndaanaan, mais kii ndaanaan la. Ma ne ko kii du ndaanaan de. Ndaanaan du dem vaar.
Daanaan du dem vaar.
Ku dem vaar rek doon ndaanaan, sa ndaanaan des na.
Combat Franc Ama Baldé, am na ko wóote fii en direct ne Ama day daan, def na sarax yi. Yow tam am na loo ci waxoon.
Dama ko defee.
Waaw.
Kooku lekkul xaalis Ama.
Ok.
Waaw, jeex na. Nee naa la île yi maa leen moom. Île de Serpent, île de Yoff. Nu mu neex laa fay jaabante. Île yi maa leen moom.
Ah, est-ce que bokkoo ko ay nit tamit?
Nangu naa tukkale, mais nangu ma dendale de. Ki ko mën ak ki koy jéem du benn, yàgg naa la ko wax. Nee naa la làmb su ma siy wax du ma naan ay làmb ji fii la nekk ak fii la nekk, nekkul fii. Damay boole jëf ak wax. Kiy jëf di wax.
Waaw.
Man noonu laay doxe quoi. Combat lat bi ñi noonu day daanoo, day def nii yëpp. Dama ne lat sa waay, mu naa ma ne ko ñu dañu dem vaar, gisuñu làmba ji.
Lac yóbbu nga ko ilba wala yóbbu ko ilba?
Non, demul, mais man dem naa.
Yow dem nga.
Man li ma war a def si làmb ji lépp def naa ko. Nee naa ko da ngay am ndam, da ngay am ndam, te day am ndam. Bokar, nee naa la heure boo ma gisee stade, jàppal ni ki ma indi day daan.
Yow bu ma la gisee ci mikaay mbër.
Bi nga ñëwee, loo mu wax si man nga juba deret. Loo mu wax?
Waaw.
Dam na làmb ji saako yi lay jeex. Ki ma indi day am ndam. Wax leer na. Te avant làmb ji wax na. Iba Kane wax nañ ma ne ko waaj day am ndam. Lii du làmb ak waaj quoi.
Yow looy gën a liggéey ci làmb? Yow daa mel ni daal yow daal fétiche loolu mu nga gën a liggéey ci làmb wala lan?
Ñetti façon laay liggéey ci làmb.
Waaw.
Damay liggéey liggéey ceddo.
Waaw.
Damay fétiche, dama yor ñetti rawaan.
Nga yor ay rawaan.
Wàcc lu yow fu la neex. Nga laajte fi kan moo fi yor ay rawaan ne ci île bi, sama kër lañ lay indi. Te saa su nekk samay wax day méngoo ak samay jëf. Balla Gaye Siteu nag wax naa ci, am na lu ma ci wax, gars yi ñu ngi reetaan, ñi gëm nañ, ñi gëmuñu. Mais pour l'instant nii, heure bu ma seetee man Siteu laay gis.
Nii nii nii. Siteu ngay gis.
Heure bu ma seetee.
Balla Gaye dem INSEPS.
Oho.
War a waaj.
Day waaj.
War a yokk doole.
Andi doole.
Bëgg a jàpp Siteu.
Waaw, déggoo nañ.
Duma ko daan ko ñibbi Géejawaay.
Dañuy bagaar la am ni saako yi lay jeexe. Bokar. Ah, déggoo li ma la wax. Bàyyi naa làmb de.
Waaw.
Mais dinaa leeral làmb jooju bu desee 3 jours, mais bàyyi naa làmb.
Pape Mama nga bëgg mu woo la rek ngeen defaat ni ngeen daan def.
Non, du ma liggéeyati. Non, bàyyi naa làmb. Non, non, Iba, may na ma damay bàyyi. Damay liggéey ci rab yi dem yi andi leen. Jël gaal di yóbbu 30 ñi may 30 personnes yi may njëkk a yóbbu gratuit laa leen di faje.
Yóbbu leen fan?
Il bu dee raba leen jàpp wala dem mu dindi ko, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. 30 personnes laay tëmbal dem il. Làmb kay dëggoo li ma la si wax. Waaye yow boo man du ma waxantu de. Bu dee xaalis maa ngi koy am every day, every time. Te loolu moo dàq fay làmb te doo am coow. Waaye wala boog li may def mën naa ko de. Làmbatuma wala taxale de, déedéet, dama yor lu leer. Billaahi, xam Xam nga kañ nga doon xam ne yor naa lu leer?
Gars yi dinañ la def yewaat de. Waaw.
Punkal yi ñu ne si majaay na yor nañ ay jinne, nga tegale leen comme ni nga tegalee ñeent ñi. Bu ko regee nga bàyyi àddina ci man. Barki Seydina Muhammad ma taxawal rawaan. Te duñ taxawal.
Saa ndaanaan la de. Ah, dégg ay rumeur de.
Bokar.
Waaw.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Ousseynou Diop borom yow.
Ah non, dama la Bokar.
Waaw.
Ndaanaan la de.
Non, dama ne la invité ñi nga yaakaar ne am nañ ay jinne. Nga rangale ñeent ñi comme ni nga tege ñeent ñi, ñett ñi ñu toog. Ñu toog ma taxawal rawaan, ñu am gàcc ñi bëgg gàcc. Muy ñi ne si TikTok beeg ma yaayee di ngand ngandalu. Invité leen. Boo nee damay ñëw, ñoom ñu ñëw, duñ ñëw. Barki Seydina Muhammad ma taxawal rawaan. Am nga numéro Ali Ndiaye, Mouhamed Ali Ndiaye?
Waaw.
Maa ko yóbbu il wan ko rawaan direct.
Muy gis.
Soo ko ewee hôtel bu ne loolu amul, ma may la 200 000 fi ma toog.
Saa kilifa la, du xontu.
Oo ko? Non, oo ko bu ne amul ma may la 200. Boo man laamatuma li may wax maa ko moom, mais damay bàyyi làmb. Barki Serigne Touba Mbacke du ma Non, kan moo mën a sot?
Non, attends, dañ la sot wala? Gars yi ñoo la naawtal bëgg la.
Non, man ku ma mën a naawtal, man maay bàyyi dem liggéey beneen liggéey, liggéey rab yeex jinne yi moo ëpp xaalis. Da ngay recevoir ay 10 personnes par jour liggéey, bàyyi làmb, làmb am na coow. Da ngay jox mbër ndam sax mu naan ay kële ma jox ndam.
Waaw.
Ay défaillant lañ. Ah, déggoo li ma la wax? Moom boo xoolee naa la wax benn affaire de.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, mbër bu ma tëkku nga daanu.
Yow.
Xam nga ma. Boo xoolee après ngay comprendre. Boo xoolee seen ma nii rek. Billahi wallahi wa taalaahi. Naar bi booy yi nekk nii.
Waaw.
Naar bi su ma neexoon dutul lekk benn xaalisu xale. Dama koy génn réew mi. Mas buy daw xam naa cornel yi, xam naa kii dugal, xam naa nan lay jeexe. Ni may foyee ci làmb ji.
Joxe score exact.
Ñëwal ba rond point Yoff.
Moom la booy soxla.
Ñëwal ba rond point Yoff.
Waaw.
Cercle bi.
Waaw.
Seng yi parking boobu dugal. Ngay leen waa ji ba yaram yi tàngee ñaati mas la leen di jox. Mais damaa bu bëgg ba lépp jublu seen rab yi. Boo ko réew doo ngay laajte.
Am nañu Yàlla may de. Saa yi moom ndaanaan la de.
Mais Lac de Guiers bi nga ñëwee andi ko ba ngeen ne si biir géew gi ba mu des débat bi nga gis booy bi gars yi ëbb ko andi ko.
Ay dërëm laa sol, quatre dërëm yu am lu mu àndal. Ay dërëm laa sol si ñeenti angle yi ak digg bi. Moo am dërëm yi am lu mu àndal. Su ma waree am ndam, su ma duggee dërëm yi, su ma laxatee kër yi day nekk ay ñaari dërëm, ma jël dërëm yi dugal sama poche. Bu ma ko soolee si cercle bi, su ma defee cercle bi jinne yi jël nañ ko jox ma ndam. Wala da ngay laajte.
Kon nii tey am na ko may laajte, kon nii tey xale bu feebar sax bu ñu ko andiloon nii tey.
Bu dee kooku day laajte, na ñëw ma fajal ko doomam may ko ko. Ba pare mu génn réseaux sociaux yi wax bu ma jox dërëm.
Def témoignage.
Bu ma dërëm, bu ma jox ña 100 francs.
Dina ñëw incha Allah, xam naa dina la ko
Yow Bokar man ngay waxal de. Bokar nee naa la taxalew ma.
Combat Ama da nga toog fii aussi.
Taxalew ma nga ne.
Combat Ama Franc da nga toog fii nekk combat bi tëf tëf lay nekk, jaxasoo, kenn daanu.
Doguma la.
Waaw.
Gis naa barki démb ko taf sama photo.
Waaw.
Koo xam ne arnaqueur la, mu ngi ci TikTok bi.
Waaw, ah, gars yi dañuy taf sa photo.
Waaw, déglu rek.
Di def seen numéro.
Arnaqueur la, taf sama photo di wax sa làmb ji, bëggoon waa ji ñëw pour mu encaisser ko. Man doxuma ci yooyu. Bokar, man mbër mi da ngay ñëw mais la sawaay.
Waaw.
Man temps nga ma fay nii laa lay daanele. Su ma la su waa ji bu daanuwul bàyyi ma ti faaxan fu ma aw bu fa aw. Te Bokar, liggéey naa ay làmb yoo xam ne ñëw ma esaat.
Waaw. Liggéey toog sa kër.
Waaw, toog sama kër. Xam nga loolu bari na. Maa bëggoon wane sama bopp rek, mais bu dee dama doon wane rek li ma wan Sénégal lay doy na sax.